Yaa ngi wax léegi ne yaay géwél, maanaam woy doo ko jàng fenn, danga koy naan.
Waaw, don la ci man. Parce que bu sa yaay dëkkee njukki, sa papa dëkk ñi ngeen, kon yow way du la jaaxal. Leneen loo ci dolli rek, macha Allah, gëm sa bopp da ngay dem. Waaw, loolu la rek. Waaw.
Nga bokk ci famille géwél bu mag fii ci Sénégal. Terewul nga garder sa simplicité, préféré dugg ci sa ruq pour jàng. Lan moo waral nga def choix boobu noonu? Parce que mënoon nga xëy rek tam ne force nit ñi foog ñu xam ma.
Waaw, loolu moom xam nga tey ñu xam ma moom, ku gëmul bopp ma koy def. Waaye soo doonee li nga doon ba pare, làqatu sa ruq di liggéey, ah, suñu borom nag ñëpp la fi nekkal. Mën na laa jàppale. Ñu ngi liggéey, ñu ngi suñu ruq di def suñuy bagage, su génnee ñu xam ne nday ngi liggéey ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Dugg naa ci yow bi moom, lu mu doon moom, dugg naa ci yow?
Waaw, dugg naa ci yow bi moom benn série la woon rek, film dikkoon.
Ah, yow yaa ko woy?
Waaw, maa ko woy.
Macha Allah.
Aline Ndiaye production woo ma ci, ma ñëw dugal ko rek, nit ñi apprécier. Waaw.
Mais dooñ ci mayaat lu gën a yaatu, parce que daal dama bëgg tey ñu waxtaanee musique nag.
Waaw, dama doon nuyoo rek, moo tax dama leen bëggoon a nuyu rek.
Wala ñu dem xooli Facebook live bi. Teral ñaar ba ñetti internet ñëw na, teral ñaar ba ñetti internet. Comme ça ñu da ngeen di xool nu ngeen partager leen xale bi connexion. Du dëgg?
Kon ñu daal di dugg ci Facebook live bi. Am
ni ngeen ma dugalee noonu, dugal leen xale bi.
Am naa connexion, donc nag ñu daal di dugg ci Facebook live bi, daal di xool li nga xamante ni mooy réaction internet yi. Ñu bari ñu ngi rafetlu li nga xamante ni mooy sa teewaay. Parce que macha Allah, ñu ngi lay ñaanal baat bi wér trop, parce que neex na trop. Mais tamit ñu bari tamit ñu ngi bëgg ci li nga xamante ni mooy xéwal yi may maye ci pagu xaalis yi ak enveloppe, ci pagu Mochoco yi ak enveloppe xaalis yi. Donc ku ci mel ni Aminata Aw, donc nag mu ngi bëggee bu baax li nga xamante ni mooy émission rendez-vous bi. Numéro mu ngi tàmbalee 75 539 46 ak li ci topp. Zeynab dina wàcc plateau bi de, gis naa loolu. Danga may stressé Zeynab, bàyyi ma may sama xéwal, du dëgg. Alors Aminata Aw, comme ni ma ko waxee, am nga ci benn enveloppe 25 000 francs. Donc nag bu ci kanamee léegi su ma wàccee naa la ko yónnee. Su ma jógee ci Aminata Aw, ma ñëw ci Babacar Diop. Babacar Diop moom mu ngi dëkk bi Médina, rue 6 angle 19. Donc nag moom mu ngi rafet lu baax aussi li nga xamante ni mooy émission rendez-vous bi. Mu ngi bëgg ci pagu Mochoco bi. Donc nag bu ñu wàccee léegi, Babacar, nga daal di ñëw jës li nga xamante ni mooy sa ay pagu Mochoco, t-shirt yi ak ci casquette yi. Bu ko defee nag nga daal di koy mun ndekkee di ko defee njogonal. Su ma jógee ci Babacar Diop, ma ñëw ci ki nga xamante ni mooy Fatoumata Cissé. Alors Fatoumata Cissé moom mu ngi dëkk ba Bakel, di rafetlu tamit bu baax li nga xamante ni mooy émission rendez-vous bi.
Aïcha.
Sérieux woo leen de.
Dolli.
Donc Fatimata, yow am nga fi benn enveloppe pour 25 000 francs. Numéro mu ngi tàmbalee 75 639 85 ak ci topp. Donc Nafi Gueye, bu ñu ñëwaatee léegi léegi ñu joxe ci xéwal yi.
Aïcha, bu ñu ñëwaatee léegi joxe ci xéwal yi, parce que réaction yaa ngi bëri. Khalil Balde mu ngi naan maman kontaan naa si yéen. Keneen ku tudd Fatou Nia mi ngi naan maman jox ma si xéwal yi pour mu mën a inscrire doomam, ainsi de suite, ainsi de suite. Xam naa fii ak ay simili rek dinañu làmbaat internet yi. Man nag ba tey musique moom dama bëgg Jeanne tey ñu Ko waaw.
def ko mu doy. Moo parce que nag bëri woon na ci ñi nga xam ne xamuñu woon Ndeye Mbour mi et que xamuñu woon aussi ni que moom moo woy woy boobu. Man yàgg naa yaakaar ni Pama Dieng peut-être moo woy woy boobu. Waaw, mais tey laa dooree xam ni yow mi yaa
ko woy, Ndeye ko woy.
Daf siy baax. Moo tax
waaw. Moo woy coveru série bu neex boobu.
Moom la nekkoon doon, mais bu fekkee comme gone yi ñoom fi mu toll nii seen xel yi des fois day dem. Ñu bëgg nga gën ci yaatal, ubbi ko ba mu ubbeeku.
Waaw, mu gën a ñëw.
Mu gën a ñëw.
Parce que loolu woy bu neex la
seen xel ñëwaat. Ndax ñi seen xel dem ci plateau bi bari na.
Dugg naa ci yow ba dugg kaso faaw, oh oh, picc moom boppam, kenn xamul jabaram. Dugg naa ci yow ba dugg kaso faw, oh, picc moom boppam, kenn xamul jabaram. Boo jooyee ma taw te ba tooyee, boo reetaane ma daw di enjoy. Dugg naa ci yow, ay dugg naa ba dugg kaso faaw, oh, picc moom boppam, kenn xamul jabaram. Waxambaane mooy doon rëbbkat, ku jat gaynde doon simbukat, njàmbaar mu këpputal alam daar mu caqabal looloy nobel waaw.
Baayu Khadija woo nopp naa la loole.
Waaw.
Gis bëgg Yàlla koy def ci jaam. Miin bañ ci jikko lay doon ak ma dooleel ñaaw lambaay musa ñaaw lambaay.
Ndeysaan.
Jaam yi ñuul yaalet moom. Jaam yi xees yaalet moom. Dangay jàpp jaam di may baa nga jàpp jaam di jaay. Awa yaayam ngóorey sa baay jëkkër bu la sagalee danga koy joobe. Bàkk naa ko yelaa yelaa duma koy kuréew. Baa doola xam njowaat danga koy njoob i njowaat nu faar yoo lelelelelele wuy lele waaw. Ah, Asu Njaay Alburi Njaay sa maama nga dooso.
Ndeysaan.
Biram benn baay ma nga gën a leen ci sama géer gee ma dooleel. Bi mu méttee moom laa gis. Moo ma booleeg Andaw Njaay Demba Samba Malick Njaay jaatandee la Malick Njaay biti loxo Malick Njaay. Su ma toogee dama lay jiin Njaay taalibe Sëriñ Babacar Sy Malick. Ba krek dara maan aram loo maam kumba ci am bëgguma penda ak mbañ penda Malick Fati penda xar Yàlla mbokkum coor Asu Njaay waaw waaw. Waaw. Waana tamaak bongo.
Moo ma jaaxal.
Accompagner leen. Dugg naa ci yow ba dugg kaso faw oh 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 picc moom boppam kenn xamul jabaram. Dugg naa ci yow ba dugg kaso faw baayu Khadija picc moom boppam kenn xamul jabaram. Man de bàkk naa Khadija sama ke xale bi taral ndeyam baayam ñaanal koy mbokkam si ñee ay sama ke waaw waaw Khadija la yoo ah ye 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 dugg naa ci yow ba dugg kaso faw oh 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 picc moom boppam kenn xamul jabaram. Waaye Ousmane Diagne yaaka yaayu Baba Diagne Mama Taari Mbay Diagne sama lebu bi lay woo ma nga bari di daan dooleem bari jom lool di jàppale jeune talent yi mbokkum yaayum Ousmane Koli Sambay mbayaat nooy ay ñuufeen buur bala may ñaan borom barke day ñaan xare ba ci cuur ku fa yóbbum cer ka ca la la yeew waaw waaw dugg naa ci yow ba dugg kaso faw oh oh picc moom boppam.